Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp.
يقود رب العالمين يا خير العالمين. زراك رسولنا محمد سلام عليه سمد ما زال بيومات رزق مفادني.
يقود رب العالمين.
رسولنا محمد سلام عليه صمد ما زال بيومات رزق مفادني.